Moom mu def chiffre rek ne ñu jox so Cheikh Yérim, te Cheikh Yérim wax fi lu ne weng, wax fi 12 milliards, wax fi leneen ak leneen yépp, li ñu wax yépp loolu amu ci. Tey Cheikh Yérim ngay mun a comparer ak Ousmane Sonko. Waaye.
Alors, le cas de Kader Dia, chroniqueur Sen TV, le cas de Madiambal Diagne, fan yi ñoom it Madiambal moom ñu teew ñu laaj ko passeport am diplomatique. Kader Dia ci benn chronique ba mu defoon au niveau de la Sen TV ci wàllub immigration irrégulière, ñu gis ne ñenn ñi sax ñu ngi wax naan ndax Sonko dafa guuxal ñi nga xamante ni ñoo di taskatu xabaar yi, ndax gis nañ ba mu toogee ba léegi taskati xabaar yi ñaata lañu jot a soit ñii ñu ngi leen di artu wala ñii ñu ngi leen di jàpp wala ñu
Man dama jàpp ne Kader moom ngay wax, Kader kenn waxloowu ko, moo waxal boppam. Kenn waxloowu ko, moo wax, Sénégal yëpp di ko dégg. Jour boobu, bu dee dëgg rek moo neex Yàlla, dama taal rajo bi di ko déglu. Mu wax ko ci nu mu tuddati, seen émission boobu ñuy def par soir, xaw ma nu mu tuddati. Kader ne 30 personnes yu ñu jàppoon ci gaal gi ñu dee. Ne avant ñuy dee ñoom, moom am na benn audio boo xam ne yónnee nañ ko ñooñu, ñoo ne bi leen police defee bi police intervenir, Biñ leen interrogé, Dañ leen laaj xaalis.
interrogé, waaw. dañ leen laaj xaalis.
Kader a ko wax, àdduna yëpp di ko dégg.
Si.
Bi ñooñu ki déggee loolu, ñooñu ne ko ñun joxe nañ ñeneen, ñooñu policiers yi ne ko ñooñu suñu yoon nekku ci. Ñun ngeen di jox.
Après ñoom migrants yi, kooku ci kenn ci migrants yi ne ko ñun lii la ñu war a passer pour tukki. Suñu tukki.
Kon moo ko wax de, lii moo ko wax. Ñooñu Yàlla def ñu wàcc génn àdduna. Kader ne, Kader a ko wax de, waxuma ko, moo ko wax. Moo wax lii ma wax nii. Ba pare ne ñi dee xamul ndax dañ leen posone. Waaye yow, accusation yooyu, yow da nga gis bañ leen di posone. Léegi buñ duñ la woon ne la ana preuve bi, léegi yow même buñ la yónnee audio rek da ngay gëm li ñu wax ci audio bi. Aussi nañu waxante dëgg. Gis nga nit loo bañ bañ nit nangul ko ne loo xaw ma, loo bañ bañ lëg nangul ko ne gudd na te mën naa daw. Looy waxit waxal li la wóor. Yónnee nañ ma, am na droit nag ne man journaliste la wala boog chroniqueur la, yónnee nañ ma benn audio, lii lañ ci wax. Boo waxee comme mu mel ne dañ laa yónnee, kooku amul problème parce que da nga dégg, dégg naa wala yónnee nañ ma. Bokkul ak li nga xam ne dafa mel ne comme moom dafa assister yëf yi. Moom ni mu waxee dafa mel ne moom moo Dafa fekkee, dafa xam ba dafa dégg wala nangam.
fekkee.
Dañ ko yónnee audio rek, audio bi mënuñ ko manipuler. Kenn mënul manipuler audio sax yónnee ko dara. Chaque jour nga dégg ay audio yu ñu manipuler.
Audio fuité.
Ay audio fuité yooyu mën na nekk, même bu dul fuité, am na ñoo xam ne mën nañ la yónnee dara nga jàpp ne lii dëgg la, fekk du dëgg. Kon loolu yëpp nit da ciy def attention. Léegi nag li nga gisal sa bopp, bañ leen ni posone nga gis, ba gaal gi di dem nga gis, ba ñu deeyee, am nga droit ne lii maa ko fekkee, maa ko gis. Nit buy wax loolu lay wax: lii maa ko fekkee, lii maa ko gis, lii maa ko dund. Man nag loolu mooy sama cat: lu ma wax rek maa ko fekkee, maa ko gis. Du ma wax mukk lu ma fekkeewul ak lu ma gisul. Man kay bu ma fekkewul damay ne yaakaar naa wala dégg naa, mais lu ma fekkee moom maa ko wax, maa ko fekkee, lii laa wax. Loolu laa gëm te loolu laa jàpp. Mooy ma jàpp na ne moom it Kader mu juum, moo wax li mu waroon te wax. Kon war nañ ko woo, parce que dafa accusé police. Léegi nag la ñu wax ca plainte baag la ñu nangam, man jàpp naa ne yoon la ñu laaj ko ndax li leer na. Léegi nag ñii di wax ñëpp ne ay jàpp nañ presque kii nu mu tuddati, jàpp nañ kii nu mu tuddati, lu mat journaliste yi. Waaye yéen xaaral ma def benn rappel. 2000 arrestation yi fan la amoon? Du ci Sénégal? 2000 personnes jàppuñu leen fii ci kaso bi. Am na wala amul? Sénégalais yi, loolu dëgg la wala du dëgg? Àdduna may déglu de. 2000 personnes jàpp nañ leen, bi ñu leen génne, lu ñu leen di wax? Defuñu dara. Wala gis nga kuñ ci inculpé? Gis nga ko? Ñi ñu jiiñoon terroriste, force occulte, rebelle, jihadiste, lu nekk ñooñu lañ ko jiiñoon. Léegi ñooñu, est-ce que biñ leen bàyyee 2000 personnes lañ leen jiiñoon wax nañ ko? Amul kenn kuñ ci jàpp ne la lii lañ la jàppee. Dañ leen jàpp, jiiñ leen, inculpé leen, mais lañ leen waxoon tegu ci dara. 2000 personnes. Waa léegi 60 morts yi xew na fi wala xewewu fi? Plus de 60 morts. Am na fi wala amu fi? Son excellence président Diomaye bi mu ñëwee, dañ ne cinq détenus moo am, détention du moins détention. Ñu ñu jàpp wala ñu ñu woo ci yoon. Six convocations. Waa léegi.
Ci 6 mois yu mu.
Ci 6 mois yi. Kon léegi ñi ñu woo ñëpp kenn waru leen woo. Ahmed Suzanne Camara li mu wax ñeme nga ko wax.
Wala sénégalais bu may seetaan ñeme nga wax lu ma Ahmed Suzanne wax. Du moo fi doon wax wax yu rëy. Nañu rey Sonko, nañu def nang li mu wax war na ko wax. Nit ñi tamit nañu honnête. Gis nga nit ak loo far-far, man képp koo xam ne yaa ngi ci biir Pastef, doonal koo mënti doon, boo waxee lu ñaaw duma ko d'accord, parce que ñun waruñ jaay nit ñu lu ñaaw, ñun lu rafet lañ war a jaay sénégalais yi. Looloo tax sénégalais yi wóolu ñu jox ñu. Ahmed Suzanne li mu wax waru ko wax. Cheikhna Keita, xam nga mag la, dégg naa xaw ma ñu ne mu ngi ci xaw ma temps yi ñu ngi ne daf feebaroon, xaw ma yu demee noonu, commissaire. Ma jàpp ne est-ce que moom it kilifa war nga opposé, war nga wax sa xalaat. Mais wax ko ci yar ak teggin, wax ko ci li nga xam ne ëllëg doñ la ki am lu ñu lay toppee, parce que kilifa, lu tax ñu ne kilifa, maanaam da nga mot li nga doon.
Mag nga, waaw.
Mag di mot li nga doon. Moom moo wax ci li ma ko jot a dégg, mos naa ko dégg mu ne président Diomaye ak Ousmane Sonko dañ doon jote wala dañ doon wax biir président.
Palais, waaw.
Waaw, léegi biir palais. Léegi nag yow kooku bu ñu la wooyee, lan moo la koy confirmer? Da ngay yor audio wala yéen da ngay yor lu ñu bind wala nan nga lan nga koy justifier? Même bu ñu la ko waxoon foofu, yow lan moo la koy justifier? Nañ waxante dëgg aussi tamit. Gis nga nit buy waxit, fexeel ba liñ lay wax, buñ la wooyee nga ne mu ngi nii, audio baa ngi nii, Sonko ak Diomaye ñu ngi nii di xuloo di xeex, wala loolu wala am na wala amul. Ñëpp dégg ko, nga xam ne yow li ngay wax fii nga ko teg, wala bind nañ, bind baa ngi nii. Kii signé na fii, kee dindi signature bi, kii nangam. Loolu mooy lu wóor, loolu mooy confirmation. Moo tax kilifa buy wax na wax loo xam ne moo ko fekkee. Luñ ma wax nag wala ne dégg naa, kenn du ci wax kenn dara, parce que dégg nga loolu moom waxuma ko, mais moom dafa ne carrément ñoom xuloo nañ fa, xeex nañ fa, te amul lenn lu mu ci teg ci kaw taabal. Léegi ñooñu duñ leen woo. Bah Diakhaté li mu waxoon loolu kenn du ko woo, kenn du ko wax dara. Wala Bah Diakhaté waxu fi carrément wax gu ñaaw ci président Ousmane Sonko. Li mu fi wax ci lu ñaaw loolu baax na, sa doom ak si ñëpp di ko dégg. Ay maanaam góor da doon sëyee góor, loolu nga wax ko nit, nga wax ko ci kii yu jàmm, loolu est-ce que dañ la war a bàyyi? Imam bi tamit confirmé woon ko. Ñun loolu la ñuy wax. Yooyu nag ku ko wax, ku mënti doon nag, man li may wax sax je pèse mes mots, ku mënti doon, muy Pastef ak muy Sonko muy Jomaay laa wax, ku fi wax loo war te wax lu ñaaw wala nag na yoon tegu ci loxoom sa kaw. Man loolu laa d'accord de. Man li may wax ak li may gëm nii dara du ko changer. Doonal Jomaay wala doonal doomu Jomaay, wax fi lu ñaaw wala def fi lu ñaaw ñu bàyyi la, d'accord ma. Ku fi def lu fi ñaaw wala wax fi lu fi ñaaw, loolu moo tax ñu jëlee fi ñii. Kon nag yoon dal sa kaw, yoon na fi yemale ñëpp. Man loolu laa gëm te loolu laa gëm. Moo tax ñi fi def nag, ñi ñu jàpp de, c'est normal ñu jàppale, c'est normal ñu woolu leen, parce que ñoo fi wax lu ne weng. Ku fi wax lu ne weng, def fi lu ne weng, ñu woolu fi lu ne weng.
Alors le cas de Madiambal Diagne mi nga xamante ne nee na yàgg na tukki, mësul am benn jafe-jafe ci wàllu tukkiyam. Fan yi rek mu waroon tukki ci ngoon, nee na takk der yi daal di koy dax, bloqué wu ko ca aéroport international Blaise Diagne. Ñu daal di koy laaj passeport am diplomatique. Mu ne leen li nga xam ne yor ma ko, nu ma leen koy mënee jox? Moom tamit ñaawlu na loolu. Ayca.
Waaw, effectivement foofu nag moom muy Madiambal contre naa ko trop, maanaam comme ci defante ci politique. Mais bu waree tukki, bu waree génn réew mi, war nañ buñ koy arrêté wala ñuy jël ndaram, war nañ ko notifier. Man loolu laa gëm. Da nga war a dem, lu tax demoo? Lii moo tax demoo. Man daa ku mënti doon nag, man képp ku ñu war a arrêté, nañ la notifier lu tax nga waroo dem. Bu dee yoon daf lay topp, ñu ne yoon daf lay topp wala dafa am ci ay investigation yu ñu nekk, doo génn. Mais nañ la ko notifier la, mooy dëgg. Man loolu laa d'accord. Gis nga nit tamit, gis nga lu ñaaw wala lu baaxul wala lu rafetul, bu ko kenn essayé. Boo ko essayé tamit, gis nga sénégalais yi du ñu wax dara, dañuy bàyyi ba moment bi ñu war a def ñu def. Te man dama jàpp ne boo nekkee ci kilifa dee ko wax dëgg. Sang wu tedd bi ku ñuy roy moom la ñuy roy, muy Seydina Mohamed. Waaw, léegi sang wu tedd bi laa wax, moo gën Sonko, moo gën Jomaay, moo ma gën, moo gën ku ñuy wax. Waaw wala déet? Te lu mu wax Yàllaa ko wax. Bu dee sang wu tedd bi moo mën a toog wax gis-gisam, Seydina Alioune jóg ne ko ah, yaay sunu kilifa, yaay sunu lépp, mais li nga wax dama la doon laaj, sa wax la wala waxu sunu borom? Bu dee waxu sunu borom, exécute. Bu dee sa xalaat, ñun dañuy xalaat ne yow Yàlla def xisa wàcc ne Omar li nga wax loolu la. Waa léegi bu dee sang wu tedd bi ci boppam, loolu du woon pour leçon la, pour wane ne nit ku am maanaam lu kenn mënul wala di wax lu kenn mënul wala di def lu kenn amul unanimité, lu looy wax lu ñëpp d'accord mënta nekk. Kon ma jàpp ne noonu sunu borom jàngale ñu ko ci sang wu tedd bi, waxuma laak Jomaay, waxuma la ak Sonko, waxuma la ak keneen ak keneen. Mooy dëgg alalu Yàlla la. Képp ku am dëgg, jox ko dëgg. Ku amul dëgg, nekko ci dëgg. Kon ma jàpp ne dans les normes, képp ku ñu bëgg a génn réew mi, nañ la notifier. Bu dee yoon daf la topp wala yoon daf la war a topp wala ñu ngi def investigation wala nangam, nañ la ko notifier. Buñ la ko notifier la wàcco nañ yow, mooy doo dem. Te loolu mooy dëgg. Mais rek dem fenn ñu jàpp la, waroo génn, lu tax waroo génn? Dara notifier ko, loolu amul. Man de d'accord ma. Luñ lay fépp fuñ lay war a arrêté, waroo génn réew mi, nañ la notifier lu tax waroo génn, parce que yoon dafa nekk ci say recherche wala dafay nekk ci say investigation, parce que am na détournement wala am na yoo xam ne ñu ngi la koy jiiñ. Comme ñu ngi la koy jiiñ, doo génn. Loolu d'accord naa. Dañuy investiguer. Bu ñu investiguer nag, ku ñu war a investiguer, doo génn, parce que am na ñoo xam ne buruxlu nañ ba dem. Du dëgg? Léegi nag am na ñoo xam ne moom seen njaboot ga ak yépp lañ boot dem génn réew mi. Ñooñu xam nga daw nañ. Léegi nag pour jëliwaat leen dina nekk, mais du yomb. Kon loolu yëpp xam nga tubaab yeeg ñun bokkuñ. Kon looloo tax nag kuy war a génn fenn, ñoom dañ lay peut-être dànkaafu nga bañ a génn, mais nag nañ la ko notifier.
Mbay ñaa bi ngay wax.
Waa ama ma yàlla borom 94 yi du moo doon tëb di dal, doon wane fit.
Ah, daan tëb di dal.
Ah, laay léeg la xam ngeen ci dara.
Te mu Laaj Sonko ay preuve.
Voilà.
Mënu koo jox preuve.
Waa déedéet.
Mu laaj Sonko ay preuve, Sonko mënu koo fournir ay preuve ñu koy accuser.
Mais xamoon nañ ne 94 milliards yooyu liñ doon wax ci dag yi, ñëpp xam nañ ne ana dag yi.
Mais bu même bu nekkoon dégg, mais ay preuve, comme sànq yaa ngi fi wax waxu preuve. Lépp looy wax rek da nga ci indi preuve.
Waaw.
Mais laajoon nañu Sonko preuve, mënu ko woon fournir.
Waa léegi nag preuve yooyu, comme dañ ko jiiñoon, léegi loolu dina nekk ci kaw table bi. Loolu bés bu ñu demee assemblée ñu voté loi yi, loolu dina leer, ku ci am dëgg ñu xam. Man loolu laa wax, dama ne comme moom waxoon nañ jiiñante amoon na wala nangam, na indi preuve. Moom it mu doon tëb di dal.
Kon daa daw balaa ñu ko.
Waaw, léegi nag man bu ma doon jàpp jàmbaar, comme yaa fi nekkoon, man gis nga nag, kaay ma wax la leen. Xam nga fu ma gëmee nit, bu méttee nga toog, bu naqadee toogal. Jaañ, man laa wax. Je pèse mes mots. Je défie tout le monde. Sénégal ba mu ñëkkee métti ci mbiru Adji Sarr laa wax. Li may wax àdduna ak may dégg, ku ma weddi bindal, ku ma weddi vérifier.
Mbaadu jàmbaarte boobu la Pastef am.
Déedéet, man xaw ma lu jàmbaarte, mais dëgg man laa wax. Li taxoon ma gëmoon la ma doon def mooy Ousmane Sonko laa wax. Biñ ko jiiñee viol, ñuy yekkataan mag ñi di ko wax ci xale, dama ne kenn laa wax ñemewul dem ci débat télé pour défendre ko. Avant le 12 février 2021, archive a ngi fi de. Moo tax man lu waay di wax bàyyi ci xel. Boo tàppee léegi le 5 ba le 8 ci la les journal Écho bind ci am na kilifa gu yegg ci xale. Le 5 ba le 8 ci la, maanaam ci lañ ko bind le 5, bindaat ko, bindaat ko ba le 8. Dama ne Sénégal, je défie tout le monde, parce que fii maa ngi leen di défier. Kenn ñemewul toog ci taabalu télé wala ci rajo wala ci audio wala ci dara défendre Ousmane Sonko. Benn man li may wax, xam nga li may wax, àdduna ak may dégg. Ku ko bind dagg ko nga génnee ko, kenn du ma démentir. Benn man maa taxaw publiquement dem défendre président Ousmane Sonko. Ci biir défendre ba, ci biir télé ba lañ may woote, te kenn ñemewu fa woon dem. Gis nga tey neex na nag, tey neex na, tey neex na. Moo tax bëri na ñoo xam ne ñu ngi wane seen bopp di wun seen njàmbaar. Ba njàmbaar jotee wone wuñ njàmbaar. Ñun nag dañuy wone njàmbaar, ngor, gëm Yàlla.
Ci bu muy métti.
Ci bi muy métti.
Ci bu muy métti.
Ci bi muy métti.
Voilà juste.
Looloo tax ah.
Voilà juste foofu, Djibril Diagne, je rappelle que ñu ngi ci seen débat politique ci Dakar Live bi, coordonnateur Pastef Médina, président mouvement Yërmande. Moom Djibril mu ngi wax ci wàllub njàmbaarte, maanaam ci bi muy métti mu ngi jàppale Pastef ba Pastef tey mu nekk ci boppu réew mu Sénégal. Djibril, ndax yow am na poste bu ñu la dig wala bu ñu lay waaj a jox, maanaam ndax yaa ngi gis sa bopp bu baax ci parti Pastef?
Man joxuñ ma dara, defaluñ ma dara.
Alors te yow yaa ngi sonn ci Pastef.
Waaw, man xam nga lu ma jàpp, def naa la ma waroon def pour askan bi, def naa li ma waroon def ci Pastef, mais mbiru nomination du ci mbiru nit, mbiru sunu borom la. Yàlla mooy joxe. Jomaay joxul boppam, Sonko joxul boppam. Sonko 6 at ci ginnaaw tëddoon na lalu hôpital, ku la ne woon dina jóg doo ko gëm. Dañ ne ñaata fan mu tëdd ko dans le coma, presque lu mot weer ak lu tegal. Sonko kenn xamul ne dina dund wala dina dee. Ba ñu bëri sax buñ la ne woon tey Sonko wàcc na liggéey doo ko weddi ci coono gu mu nekkoon. Ku ko fi ku ko téyewaat sunu borom.
Ku koy fexe ba mu ñëwaat ba tey yor lii sunu borom. Kon man moom laa yaakaar, moom laa gëm ak samay waajur ak sama sëriñ, sëñ Babacar Sy radiyallahu taala. Li ma gëm mooy ba mu méttee damaa taxaw te daw ma de, mosuma génn réew mi, mosuma daw plateau, kenn mosuma woo fenn te dew ma. Te ma wax la leen, amul benn combat bu Sonko mëne gestu gisuma, amul. Tribunal ba tribunal daj. Li may wax, xam nga sénégalais lu mu métti métti, boo waxee tamit archive yaa ngi fi. Tribunal ci Adji Sarr, ci Mame Mbaye Niang. Même Mame Mbaye Niang bi muy mujj a ñëw tribunal, Sonko di mujj tribunal te ñu dóor lacrymogène ci biir enceinte tribunal bi, fa la ma fekk. Barthélemy, ah hé, tey carte gi
Kon yow yàgg nga xeexal Pastef. Ma gis tamit doguma la sax ci sa Ñi daan xeexal ñu bëri Pastef ñu ngi ak seen poste.
tey dëkk bi neex na. Waaw.
Waaw.
Waaw, léegi dama jàpp ne rek jotagul wala Yàlla dogalu ko. Man loolu laa gëm, jotagul wala Yàlla dogalu ko wala mën wala du am.
Waaye ñu doon xeex yëpp daal mel ni am nañ poste de.
Waa Waa déedéet, xam nga kenn ku nekk ak fi sa niveau toll sa Yàlla. Ñam na ñoo xam ne xeexal nañ leen parce que am na ñenn ñoo xam ne am na ñu leen taxaw, am na ñu leen taxawu biir Pastef. Man awma kenn ku ma taxawu Pastef.
Dangaa bëgg Pastef rek.
Ah.
Ok.
Mais awma ku kenn koo xam ne sama ndëgër laay la wala sama nen te ñeneen ñi ñëpp am nañ ndëgër laay. Man xam nga ku ma am Pastef, Yàlla ak yónnente bi ak sama sëriñ, sëñ Babacar Sy, moom rek la am Pastef. Moo tax nag la ma nekk dama ciy def la ma war a def.
Bénévolat.
Jeex na.
Pastef nga nekkee foofu.
Ah, merci beaucoup. Léegi nag danañ la nommer, duñ la nommer, duñ la jox, du maa ngi dund wala dund ma, Yàlla jox na ma njaboot. Alhamdulilah, maa ngi oto bu may dawal, maa ko moom, maa ngi kër, maa ngi compte. Kon la maa ngi dund wala dund ma. Kon lu may waxati, nit àdduna nit day doylu.
Yaa ngi sant Yàlla.
Yaa ngi sant Yàlla comme ñëpp. Kon nag am nañ ko, am na ñum jafe. Waaw, léegi nag bu la Yàlla joxe loolu, doo sant Yàlla? Buñ la joxee, buñ la joxul, yaa ngi sant Yàlla. Te sant rek moo fi wetu nag. Nit lu mu am na ko sant Yàlla. Parce que nag est-ce que xam nga ne dinaa la wax leen, peut-être demaguma émission ci fenn, législature bi ñu jëm, est-ce que xam nga am na ñuy doon député duñ ko yeggali?
Te duñ ko yeggali.
Duñ ko yeggali. Waaw.
Foo ko teg?
Xam nga lu tax? Man lu ma wax dinaa indi firnde. Ousmane Sonko laa wax, le 1er octobre 2023, xam nga li may wax archive la de. Dama ne woon mbindeef guy dund ba mu doon candidat ci réew mi du am. Xam nga Sénégal loo fi wax nit ñi vaar ko. Nañ ma dem vaar.
VAR dafa xew nag.
Yaa kenn du ma vaar. Le 1er octobre laa wax 2023, dama ne mbindeef guy dund ba Sonko nekk candidat ci réew mi du am. Bu amee ma dagg sama kurusu taalibe Cheikh wala mën a santatuma Jaañ. Lii ma waxoon nii, ni ma la ko waxee noonu laa ko waxee woon. Le premier fi kii laa wax, octobre laa wax 2023. Ñu ngi ci octobre, waaw wala déet? 2023. Boobu duggaguñu élection. Boobu xamuñ ndax dindi nañ, ñu ngi wax ne dugg nañ ci liste bi, génn na ci liste bi. Ci laa taxaw. Mooy bi ñuy dem fële na la Ziguinchor. Di ay génne nañ ko, dugal nañ ceeg saaba si war ko àtteeg nanga. Boobu laa wax lii ma wax nii. Est-ce que doon na ko? Du xam-xam de, du dara, mais lecture la lu ma gisoon. Moo tax ma ne lii ma la wax it, bindal tee, kenn du ko dindi.